Seydou Sow, responsable des jeunes derrière le ministre Dame Diop. Am ci contentement parce que du man rek maa fi nekk jeune politicien, du man maa fi nekk jeune entrepreneur, mais bu ñu la tànnee parmi tant d'autres, li ci am solo rek mooy xam ne ñi ko tànn aw ma seen fay, mais ñu ngi ci am contentement bu ak mbégte mu mag a mag a mag. Waaw, xanaa topp leen ci seen dynamique ak seen orientation, parce que président Macky Sall ku neex a àndal la, président Macky Sall ku ñu war a jàppale la, parce que il a fait du concret. Nit ki nag xam nañ ni état processus la, am na lu mu tàmbali, am na fu mu bëgg a yóbbu Sénégal, nit ñi teg nañ ci seen bët te lu ñu gëm la. Du point de vue juridique nag, daf ci am la nga xamante ni loolu ñun suñu gis-gis lañ am, waaye yoon moom mooy ki koy valider. Waaye jàpp nañ ni, gëm nañ ni borom xam-xam yu ñu dégg ñu ciy wax di ay borom xam-xam yu mag, li ñuy wax mooy Macky Sall mën na am deuxième mandat de 5 ans. Ba tax na aussi ñi nga xamante ni mooy waa Benno Bokk Yaakaar tey waxtaan nañ ba d'accord seen plateforme, jël seen candidat def ko muy le président Macky Sall pour les élections présidentielles de 2024. Le président Macky Sall, ce qu'il a fait ci wàllu investissement, ci wàllu emploi, ci wàllu social, ci wàllu yu bëree baree bëri, Sénégalais yi teg nañ seen bët. Xëy na dañu tombeek ci moment ba nga xamante ni manipulation dafa bari, ba tax na buñ nee bërëb dans les réseaux sociaux rek nit ñi yaakaar ne dëkk bi mu ngi tàkk, alors que tel n'est pas le cas. Ñun ci li ñu gëm mooy suba bu fekkoon élection présidentielle day am, président Macky Sall dina gagné dès les premiers tours. Sénégalais yi rek xam ne kii li mu fi def bilan moo tax ñu fal ko. Jeunesse Diourbel, li ma leen di wax mooy peut-être gën leen féliciter, parce que xam naa ne ay jàmbaar lañ, ñu am jom lañ. Tey booy wax jeunesse ci Sénégal, jeunesse Diourbel bokk na ci jeunes yi nga xamante ñoo gën a engagé wu. Lu mu néew néew néew, bu ñu xëyee ku ci nekk da nga xëy wuti ci fànn bi nga yaakaar ne moo lay may ba wàccee ñibbi, te loolu c'est à saluer. Li ñu gëm nag mooy président def na liggéey bu am solo ci wàllu emploi, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Def nañ fi tey li nga xamante ni mooy programme mu xëyu ndaw ñi, décentraliser ko au niveau des départements. Daan nañ ci gis politique bu am solo, président le ministre Dame Diop daan ko def. Xëy na niveau politique am bi mu créé woon ci ministère ba mu fa jógee, ki fi ñëw xam-xamam wala yéenam eggul foofu, moo tax mu sooxe. Mais dynamique boobu mu jëloon, su fekkoon ne tey jii le ministre Dame Diop moo fa nekk ba tey, jàpp nañ ni au niveau national ndaw ñi bëri nañ ci gën a am xëy. Di ko fàttali ni ci contexte bi ñu nekk, je pense que ni yéen sax xam ngeen ko, sans Dame Diop, Benno Bokk Yaakaar Diourbel égal à zéro. Depuis bi mu jógee ci bopp ministère bi, ñëpp gis nañ ni politique gu Njaareem ni mu sooxee. Amul fenn fooy dem dégg fa wala gis fa Benno Bokk Yaakaar. Li may wax ci ay médias laa koy waxee, mais yéen ñi nekk ak man dëkk Diourbel def ngeen constat bi. Tey gis ngeen la jeunesse bi mu xewlee moo teew, barki démb bu éleveurs yi xewlee moo teew, bi sport amaatee à Toki moo teew, bu jàng amee moo teew, bu daara yi xewlee mooy teew, bu jigéen ñi xewlee mooy teew. Mais ku mel noonu nekk un homme social di taalibe c'est-à-dire dëkk Diourbel, kooku yaakaar naa ni bu ñu ko amee muy liggéey liggéey bu am solo, gañal le président Macky Sall ay élection, tey remaniement am, mu am nu mu demee. Li ñuy def rek mooy fàttali président que ni fi ñu jëm dafa jot mu xam ne Dame Diop mooy ki koy jox ndam. Dafa jot mu xam ne bu dul Dame Diop moom, président Macky Sall du am ndam fii ci Diourbel.